Touba, jàppante yu mitti mitti daal di fay am tey jii ci aljuma ji, dox ci diggante ñi nga xamante ni ñooy dawal allo taxi ak kilifa ya garage ba. Bokk na ci li nga xamante ne nii nee nañu moo waral nag coow li mooy ñii di kilifa ya garage ba dañuy aaye ba yenn barab yi nga xamante ne nii ca dëkk ba foofee nag la allo taxi ya di taxaw, waaye mënuñu si dara. Ñoom dañoo lànk kandaare. Loolee waral nag tey jii ci aljuma ji yëf yi daal di mujj nag ci xëqante dënn yi tàng ba jàppante yu métti daal di ciy am. Pape Mbaye Diaw.
Coow di am diggante chauffeur allo taxi yi ak ñi nga xamante ni ñoo jiite garage bu bees bi ci Touba. Ñoom, gannaaw ba nga xamante ni dañoo taxaw ci rond point bi di jàmmarloog taskatu xibaar yi, ci la Idika mi nga xamante ni moo jiite gare routière bi ànd ak ay ñoñom daal di ñëw foofu noonu nga xamante ni fa la allo taxi yi doon waxee ak journaliste yi. Coow mujj am ci seen biir ba mujj sax di xeex. Buñ sukkandikoo ci Fallou Sène mi jiite association chauffeur allo taxi yi, danoo xëy rek ñu yor garage bi fekk leen fa nga xamante ni fa lañ doon liggéey, ñu leen dootu leen fi yebe, te ñoom waxtaanoon nan ba am ab accord.
Mooy dafa ñoom wut leen fu ngeen taxaw, du leen fa fekk. Ñoom waa garage ñoon wax loolu. Dem te essentiel bypass bi bàyyi fii complètement. Ñu nekk foofu noonu liggéey suñu liggéey. Tey ñu xëy dal suñu kaw encore. Boo demee Bambey gii, gare routière bi ak Allo Dakar ñoo jàkkaarloo tête à tête. Nga dem Dakar, foo dem Dakar am na garage. Foo dem Kaolack fa ñuy taxaw kenn duñu jàpp. Saa bu ñu ñëwee ñu jàpp ñu fay ñu 24 000 francs yoo xam tëjul benn dërëm.
Jafe-jafe yooyu nag, chauffeur allo taxi di xam ne kenn mënu leen tey liggéey, te ñu ngi sàkku ci autorité yi ñu dimbali leen.
Nee na ñoom ñoo d'accord pour ñu dem fële taxaw fa, tey ñu xëy fekk ñu fa. Ñuy ñaan nag sëñ Mountakha, di ñaan Serigne Sidi Abdoulaye, di ñaan monsieur le maire, ñu jàppale ñu xam ne ay Sénégalais la, sonn nañ trop, njaboot gi bari nañ, ñu ëpp nañ nii. Boo demee jumaa ja lii moo fa xew.
Ci Touba nag, coow di dox diggante allo taxi ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk gare routière bi. Ñoom allo taxi nag tey dañoo xëy rek fañ doon liggéey ñu fekk leen fa ne leen du ngeen fi yebe. Loolu nag daal di indi coow seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk garage bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Dañuy woy di desandi foofee ca Touba, wax ci Cheikh Tidiane Dièye bi nga xamante ni mooy ministre bi yor wàllug assainissement ak hydraulique. Moom nag ma nga woon foofee ca dëkk bu sell ba ngir amal fakk ndaje goo xamante ne nii diiru ko 3 fan lay doon. Ñu war a waxtaane nag lépp lu aju ci nu ñuy def ba waa Touba daal di mën a jot ci ndox mu neex ak tamit assainissement ba nga xamante ne nii daal na fay lompoñ loolu, nu ñuy def ba daal di koy jubbanti. Ministre bi tamit daal di ci sukkandiku waxtaanee ak ñi nga xamante ne nii ñoo teewoon googu rek ndaje, lépp lu aju ci projet de transfert d'eau bi nga xamante ni ñi ngi ko fay xaarandi di ko fa mébét ak lenn ci ay jubbanti yoo xamante ni ña ngi ko fay def ngir fexe ba réseau distribution eau ba daal di gën a mën a ñoŋ. Cheikh Tidiane Dièye la ñuy déglu ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ndox mi ñuy jëlee ji Lac de Guiers mu jëm Dakar, Thiès ak Mbour, nga xam ne dana am jafe-jafe ndox ci at yi ñu jëm, ci la ñu lëkkale ak Touba. Maanaam bu ñu indee tuyau bi ba mu ñëw booru Pekes, fa la ñu koy tourner jëm si Touba, ci lu ndox mu bari lay indi ba ci buntu dëkk bi. Su ko defee ñu defar fii ay usine yoo xam ni ñoom ñooy defar ndox mi, parce que ndox mu li ñuy wax eau brute, ndox mu ñu traité wul la, mooy jóge lac ba ba fii ci buntu dëkk bi nag la ñu koy defaraatee, saytu ko, traité ko ba muy ndox mu baax, ñu dugal ko ci réseau bu bees boo xam ne nag dañ koy defar moom itam, ndax réseau Touba bi réseau bu am jafe-jafe la te dafa yàgg ni ñu koy distribuer. Loolu itam ñu ngi ci commencé tàmbali waxtaan woo xam ne bu ñu defaree kuréel bi nga xam ne mooy toppatoo ndoxum Touba ba doot mu mel ni méngoog dëkku taax yu moderne ba du am jafe-jafe. Kuréel boobu du doon rek kuréel bu ñuy créer noonu mu mel ni yeneen, day nekk kuréel boo xam ne dafay méngoo ak ni Touba bindoo, respecté lii fi nekk. Waaye dañu bëgg itam cëru Touba nekk ci biir, maanaam bu doon ay action ñu ne dëkk bi moo xam xalifa bi wala ci kuréel yu mu désigné rek ni ñooñu la ñu bokk ci actionnariat bi, état bi am ci, secteur privé am ci, waaye Touba am ci, ñu yor ko, la cay tukkee di delluwaat itam ci biir dëkk bi, ci jumaa ji wala ci sëriñ bi wala ci keneen ku mu mën doon. Assainissement bi, gis ngeen ni ren beneen bassin bu mag boo xam ne dañ koy tàmbali foofu ca Kër Kàbb, amoon na fa sax, waaye dañu jàpp ni danañ ci yokk 10 hectares ngir mu gën a rëy. Man nee naa leen sax bu ñu yem ci 10 hectares yooyu, nañu fexe, parce que 60 hectares moo fa nekk, moo ñu def ko daanaka li ñuy wax lac artificiel boo xam ne day mel ni genre déeg ci biir dëkk bi, ndox mi du jeex mukk, loo fa yóbbu dina ko mën a jël.
Mbiri Doro Gaye moom homme d'affaires bi nekk ci contrôle judiciaire, waaye ana naka la def ba daal di génn réew mi, doon mbir moo xamante ni daal dinay jaaxal kii di maître Al Amad Thiam, moom consultant bi, ni nag lenn rek moo mën a am wala ñaar, mooy di ni moom Doro Gaye passeport bi nga xamante ne ni juge d'instruction bi moo ko daal di nangu woon ci moom, bu génnee réew mi dafa fekk ni tàggu na juge d'instruction bi ba mu daal ko ci jox ndigal, wala mu daal dee rëcc, daal dee njuuy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci frontières yi, ba daal dee mën a bëtt nag yëf yi daal dee dem ca bitim réew.
Moom Al Amad Thiam di consultant xam-xamam màcc ci wàllug yoon la ñuy déglu ci leeral geek Gabriel Coly.
Man li ma ci jàpp mooy juge d'instruction su indee nit ci ku def dara ci kanamam, ñaar moo ma nekk: su ko leeral li lay toppee, am na indice yu yane ne yaa ko taxe nga ci, soit mu jël mandat dépôt yóbbu la, placé la sous mandat dépôt, yóbbu la ci kaso gi, wa ilaa bu nekkee da ngay présenter des garanties de représentation en justice, maanaam xam na ne fi nga dëkk, bu la solaa di nga ñëw te yóbbu la prison, garaawul, mënu la bàyyi nga continuer ses activités. Dans ce cas de figure, dafa am ay conditions yu lay tegal. Conditions yi, boo demee ci article 127 du code de procédure pénale, moom moo teg conditions yooyu noonu. Article 127 point R, voilà, maanaam ñetti 127 moom, dernier 127 bi moo def une batterie de mesures boo xamante ne bii war na mat ba 10 jëm 13 wala 5. Yooyu dafay wax ne la benn li si gën a bëri, da lay wax sa passeport teg ko fi, day jël passeport jox ko greffier mu gàdde ko greffier. Ñaareel bi, da lay wax bul changer résidence, bul toxu te yëguma ko, booy bouger naa ko yëg. Ñetteel ba, parfois li ñuy faral di gën di gis mooy juge bi da lay wax ne la chaque weer na nga ñëw nga signé ci benn commissariat bu jege sa kër wala benn gendarmerie bu jege sa kër, wa ilaa nga ñëw ba ci tribunal bi, ci greffier ngay signé wane ne yaa ngi ci dëkk bi demoo. Bala ngaa bouger wala nga bëgg tukki, da nga koy tàggu mu may la autorisation. Mais nekkuñ placé sous contrôle judiciaire mu génn réew mi. Kon léegi lan mooy dayo juge? Juge ban dayo la amate woon ci réew mi? Bu nekkee juge bu jëlee benn mesure kenn du ko respecté, wala dañuy njablan njuubal décision juge, kon décision juge ban effet la am? Loolu c'est grave, y a une négligence ou bien une complicité quelque part.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wérgu yaram ak cancer de la prostate bëri lool nag góor ñi nga xamante ne ni mi ngi leen di bëgg a faagaagal. Daanaka lu ëpp 1000 cas daañu ko nemmeeku nag fii ci Sénégal at mu Yàlla sàkk. Association bi ëmb ñi ñuy woowee ay urologue ni nag bokk na ci li nga xamante ne nii moo tax nag jàngoro ji gën di law mooy yéex a nemmeeku geek yéex gi ni yéex ci wàllu consultation yi. Bokk na ci li nga xamante ne ni mooy jural ñi mu dal ay complications. Waa LISCA ñëw tamit indi leen seenu ka njàppale. Ñu ni nguur gi faa mu dugal ci loxoom ci wàllu ko subvention bi, ndax pajum cancer prostate dafa daal di seer loolu. Ab conférence lañ ci organisé woon niki tey. Salimata Aw.
Cancer prostate nekk cancer bu njëkk ci góor yi, du am mandarga, ba tax na 100 boo jël 80 yi bu ñuy yegsi si l'hôpital yi fekk na yëf yi yëggi na dayoo. Bu sukkandikoo ci professeur Ahmed Fall di urologue, ni 1000 cas la ñuy nemmeeku at bu jot ci Sénégal.
Ci études yi ñu def, te xam naa loolu sax ci xayma bi xëy na sax am na lu ko ëpp, mais ci li ñu jot a gëstu, xëy na mun na am 1000 cas at bu nekk. Li gën a am solo pour que ñu mun ko faj mooy ñu gëstu ko fekk mu nekk toll foo xam ne mun nañ ko faj ba mu wér.
Ñu koy nemmeeku ci góor yi nga xamante ni seenub at toll na ci 50. Faj mi dafay laaj koppar yu bëree, yenn saa yi mën ngaa génne ba 200 000 francs.
Traitement yooyu nag dafa laaj xaalis, te patient yooyu feebar boo xam ne dafay laal ñoo xam ne dañu liggéey ba retraité. Suñ koy xayma, xëy na dina nekk ci 200 000 ba ci 300 000 3 weer yu nekk. Léegi nag mun na dem sax ba nekk ci ay traitement yoo xam ne dina ëpp million weer bu nekk. Su boobaa xam ne loolu dafay xaw a diis. Léegi nag su fekkee nguur gi su si dugaloon loxol moom ba jàppale ñu, jàppale malade yi, jàppale mag yi, pour que ñu comme niñ ko defee ci canceru jigéen yi.
LISCA nag, plaidoyer bi nga xamante ni spécialiste yi def nañ ko, ànd na ci docteur Fatma Guenoune di woo nguur gi mu dugal ci loxoom.
Que diagnostic gu cancer dafa cher, foog nañu xoolaat naka la ñuy tënkaatee ba xool naka la ñuy gëstoo malade yi pour que ñu dugal ko ci couverture sanitaire universelle pour ñu am gratuité boobule. Ba pare nag ñu yokkaat ay milliards ci prise en charge u cancer u góor ñi, parce que Macky Sall dugaloon na 1 milliard 500. Ñu ngi ñaan suñu président Bassirou Diomaye Faye mu dugalaat 1 milliard pour que hormonothérapie boobule mu gratuite, ya am nañ ci yaakaar.
Novembre bleu nekk weer boo xamante ni dañ ji ñaaxaate ci cancer yi jàpp góor yi, rawatina cancer de la prostate. Ba tax na Association sénégalaise des urologues amaloon ndaje bi di ñaaxaale itam góor yi nga xamante ni ngelawaay seen at toll na ci 45 at wax lu ko ëpp, ñu dem ci centre yi saytu seen bopp. Noo gën a teel a jóg, paj mi gën a yemb.
Waaw, Kumba Salimata Aw, ñu daal di dem ba Mbuur wax ci hôpital Thierno Mouhamed Baro bu nekk ca dëkk ba nag moo daal di fees. Daanaka li nga xamante ne nii moom la mën a jël ci ay malade fi mu toll nii nag weesu na ko. Loolee tax nag ba kii di président conseil départemental dëkk ba nag di sàkku ngir ñu tabaxalaat leen hôpital bu yees peq boo xamante ni niveau 3 lay nekk, ngir bu ko defee képp koo xamante ni feebar nga doo nekk foofu nag di xat-xat loo ko malade yi nga xamante ne ñoo fa ne. Moom Saliou Samb lañ ciy teewlu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Et di remercier suñu partenaires yi nga xam ne dañoo Jógee ba Espagne, mu nekk ONG bu ñu tuddee Amigos de Bouba, ñoo xam ne yàgg nañ accompagner le conseil départemental à travers ki nga xam ne mooy suñu présidente commission santé, muy madame Woré Kadam. Tey dafa nekk occasion encore. Département de Mbour dafa am lu rëy, mooy dafa am doomam boo xam ne moo nekk ku ñu naan le président de la République du Sénégal, muy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun nag moom la ñuy oo di ko ñaan mu jàppale département de Mbour ba ñu mën a am un hôpital de niveau 3. Dafa nekk loo xam ne c'est une demande sociale. Mbour dafa dépassé un hôpital bii mu am nii, mooy niveau 1 bi ñu hôpital bi. Tout le département de Mbour fait plus de 1 500 000 personnes. Hôpital Mbour bi attanatu ko. Donc il faut que tamit yooyu yeneen département yi amee un hôpital de niveau 3, loolu la Mbour war a amee hôpital de niveau 3. Am nañ place bi, am nañ hectares yi ba pare. Ce qu'il faut rek, c'est que mu am benn volonté politique boo xam ne lii c'est une nécessité, mu def ko. Te loolu nag ñu ngi ko ciy xaar. Dafa nekk loo xam ne dañ koo soxla, dañ koo soxla. Te fii zone boo xam ne c'est une zone accidentogène. Fii accident yi fii ñëw yoo xam ne nekkuñu ay doomu Mbour, ñoo xam ne ñoon romb di dem ay Kaolack ak fépp, fii lay accident yi di ñëw. Te je peux vous dire que man, en tant que PCA hôpital bi, man xam naa lu personnel bi di rek. Te personnel bi tamit ma bëgg leen delloo njukkal personnel hôpitalu Mbour.
13 simili gannaaw ba mu toftaloo ci 9h ci guddi, ñu daal dee wax ci Balthazar. Ku ko xamul it dégg nga ko, mooy doomu Guinée équato guinéen bi nga xamante ne ni jigéen ju muy séqal ku ne dalay daal di filmer. Vidéo yi nag moo daal di tàbbi ci internet. Ñu ne ku ko bëgg a gis ku ne da ngay dem ci application bi di Telegram. Ñu seetlu ne nag jamono ji bëri na ci Sénégal ñoo xamante ne nii ba ci ay kilifa, ñoom ñëpp fàq nañu nag ngir daal di dem bindu ji ca Telegram. Mbaatu loolooy waral nag mbindu moomee ak loolee ñu daal di songu googu rek application. Reportage Umar Mbow.
Grand, noo def? Cool. Toi, tu es sur Telegram.
Di ngeen xam léegi lan moo waral ñu laaj ko rek muy ree bay jooy. Telegram nag ab application bi nga xamante ni am na bu yàgg, waaye nag jamono ji ab bad buzz bu metti moo ko dal. Tax nag ñu bëri daw si utali ko ngir rek bindu ci xool li fa xew. Bile grand place, ñoom ñëpp xam nañu lu xew.
Salaamaaleykum. Dama doon def reportage ci ruée bi am temps yi Telegram quoi.
Rakku Balthazar ngi nii rek, kii moom am na ñoom ñaar dañ laale.
Ci fu soriwul dara ab restaurant. Ci biir Amadou jeexal plat bu mu jëndoon di lekk. Moom nag yéeg na ana lan moo waral ñëpp daw utandi Telegram. Mu ne nag moom amul application bi, waaye nag mbirum Balthazar moom soxal na ko lool. Ci kanamu bile restaurant ab atelier menuiserie, ñetti nit nag ñoo fay liggéey. Patron bi moom ne nekkul ci benn application, muy xamle lu tax.
Man daf may sacrifier temps boo xamante ne léeg-léeg.
Lan ngay faral di def ba foog ne loolu dalay tardé?
Zikar wala di jàng alquran, amay teel a tëdd man.
Keneen ki moom def ay rasta, moom nag boo ko xoolee rek da ngay xam ne xam na lu xew bu baax a baax ci espace numérique bi. Mu ngi ci Telegram bu yàgg, xool na itam vidéo Balthazar yi yëpp, waaye nag anam bi nga xamante ni équato guinéen bi doxalee na ko neexu ko dara.
Non, dafa ñaaw. Africain dëgg du def lu mel.
Waa lan moo tax Telegram di autoriser ay vidéo yi nga xamante ni caractère pornographique la ci application bi, di ab laaj bi nga xamante ni ñeenteelu menuisier bi mu ngi koy laaj. Mu ne nag moom day ñaan rek ngir rek ay doomam bañ a gis yile vidéo.
Sama doom actuellement damay nangu téléphone am sax.
Am Balthazar, jàppal Balthazar, bàyyil Balthazar. Bu ñu sukkandikoo ci bile père de famille, nit buy def ñaawteef ba pare di filmer boppam àndul ak xelam.
Bu amul benn manquement ci moom, am na loo xamante ne lu mu yor la.
Mi ngoog coowal Balthazar moomee tax ba gars yi daal di fàq utali Instagram ngir dawal plutôt li nga xamante moo di Telegram ngir mën faa bindu ji. Nañu moytu nag vidéo yooyee jural leen ndëgg sërëx ca application boobee di Telegram, ndax ku wattuwul mënees nañoo nangu seeni données personnelles. Ki xam ne loolu di Mountaga Cissé, di consultant formateur ci wàllug média numérique, doon koy teewlu ci jokkoom ak Yacine Gueye.
Telegram sécurisé wul comme ñu ko ñu bare xalaatee, ndax Telegram déjà li WhatsApp am, nga xam ne li ñuy wax chiffrement de bout en bout, maanaam tey su ma la yónnee message, man ak yow rek ñoo mën a xam li nekk ci message, beneen intermédiaire mënu ko intercepter. Waa WhatsApp ñi ko moom sax mënuñu lire message parce que dañ ko crypté, alors que bu dee Telegram la, cryptage boobu amu ci, maanaam ci envoi bi lay am ak ci réception. Mais ñoom dañoo am technologie bu xaw a différente ak yeneen plateforme yi. Ñoom dañoo am ay serveur, maanaam tey boo envoyé benn message, message bi day Day nekk ci serveur bi. Donc sécurité bi nga xamante ne que moo ci war a am dëggantaan, en tout cas ñun ni ñu ko comprendre mooy que ni demewut noonu. Donc Telegram, boo comparé ak yeneen réseau yi, effectivement mënuñu wax ne dafa am sécurité à 100%. Telegram nag dafa nekk réseau boo xamante ni dafa wuute lool ak yeneen plateforme yi. Presque mën naa wax ne amul modération, maanaam comme yeneen réseau yi, tey bu fi nit bindee nag su dul noonu, ñu bloqué ko wala ñu supprimer compte am, amu fa. Lu neex waaye def, maanaam dafa nekk foo xamante ne que daal liberté totale moo fa am. Loolu sax mooy particularité, moo tax ba ñu baree yi nga xamante ne que dañuy def naka sudul noonu ñu koy tere, dañuy jëfandikoo Telegram ay contenu yoo xamante ne que baaxul, wala sax ay yoo xam ne dafay dal ci kaw nit ñi, muy usurpation d'identité, muy phishing, maanaam tey ñu yónnee le message, mbubb ko ba nga xamante ne que solal ko mbubb moo xamante ne que du mbubam dëggantaan, boo ko ubbee mën na jël say données. Loolu da ciy faral di am. Moo tax ba Telegram particularité boobu mu am nag mooy tax ba ñu baree dañ koy jëfandikoo sans pour autant ñu xam dëggantaan danger yi ci nekk.
Kon na ay ponk yu ñu doon waxtaanee ci janoo gi ñu amoon ak way taskatu xabaar yi. Nawal El Moutawakel di vice présidente bu CIO di am mbégte ci fi liggéey bi toll, naka noonu itam li Dakar di dalal JOJ Dakar 2026.
Le Tour de l'Œuf avec sa belle piscine.
Tour de l'Œuf ak stade Iba Mar Diop, ñoom ñoo di ñaari sites yi nga xamante ni ñoom ñooy dalal jongante yi fii ci Ndakaaru, te loolu ñi ngi koy rafetlu te am yaakaar ni, comme niñ ko waxee, fii ak fin 2025 dinañ ko mën a inaugurer. Naka noonu itam village athlètes yi ba ne ca Diamniadio, fi ñu war a amalee jongante yi mu di stade Abdoulaye Wade ak Dakar Arena, yemb na ba noppi. Naka noonu Dakar Expo, fa nga xamante ni fa lañ war a amalee jongante yi. Am na nag benn complexe équestre boo xamante ni tamit dañ ko fa taxawal ci njàppandalu gendarmerie nationale. Lu jëm ci compétition de plage yi nag, foofee lépp ña ngi ko nar a amalee ca Saly. Ngir amal ay jeux yu mucc ayib, comité d'organisation bu JOJ ñu ngay wëyal di gën a defaru jaaree ko ci festival Dakar en Jeux gi nga xamante ni jamono ji mi ngi ci ñetteelu édition bi. Ibrahima Wade.
Cette année, on a voulu mettre en avant un
Ren dañoo def comme si que dañoo nekk ci jamono ji nga xamante ni war nañoo def livraison bi. Am na ci benn compétition bi ñu nekk ba yenn réew Afrique sax ñu ngi fi. Ñun nag jot nañoo def lu ne ba rek ci seen nekkin, li ñuy lekk ak it ci wàllum médical, lépp yàmb, ndaxte nag li ñu mel pour ñun exercice la ngir ñu mën a dem ci compétition bi nga xamante ni moom la ñu war a organiser di JOJ.
Voir quelle a été notre capacité à faire zéro faute sur ce programme.
Gannaaw ñaari édition festival Dakar en Jeux, waa COJOJ bi la yoon ci ñetteelu édition bi dañ ci boole yeneen i dëkk Afrique, te ci noonee nañ fas yéene woy ba ubbeeku ci àdduna wërngal këpp lu ñeel ñeenteelu édition bi nga xamante ni moo nar a mujj laataa ñuy amal Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026.
Jërëjëf Soda Thiam. Ñu wax ci wàllum football, waaye ci jigéen ñi, maanaam Ligue des champions féminine africaine, moom nag dina door ëllëg ca Casablanca. Sénégal nag moom, ñi nga xam ne ñooy club bi di Aigle de la Médina, ñoom ñoo leen di teewal foofee. Ñoom nag ëllëg tamit la ñuy door seen match bu njëkk ak waa FAR bu Rabat bu 17h jotee, maanaam tàkkusaan. Ca wàccaay ki nga xam ne moo leen di tàggat, Mbayang Thiam, ma ngay wax ne daal seen moral bi baax na, teg ci tamit am nañ yaakaar ne mënees nañ ci génn. Ñu teewlu ay kàddoom.
Yegsi nañu déjà ak jàmm ak salaam. Je pense que démb def nañu suñu première séance. Les filles, malgré la fatigue, ñu ngi jéem a récupérer tout le monde, def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ni le jour J tout le monde sera à 100%. Jéem a defaat yëpp au point. Ñu ngi jéem a aussi travailler sur le plan tactique, parce que boo xoolee aussi, suñu fekkee am nañu ay difficultés pour contrer l'adversaire, nangu nañu aussi que ni c'est une équipe bu am niveau. En plus, avantage mu am mooy ngi jouer à domicile, donc dinañ préparer wu surtout sur le plan tactique, ñoo xam ni ñu tax xale yi ni ñu taxawee ba nga xam ni lépp lu ñu équipe bi indil rek, ñun dinañ ko jéem a changer, dinañ ko jéem a contrecarrer ba nga xam ni ñu résultat positif bu ñu bëgg si entamu tournoi bi dinañ ko am. Puis on sent que xale yi am nañu envie, donc jigéen nañu si benn étape.
Jóge nañ ci benn étape, mu doon ay kàddu Mbayang Thiam di tàggat club les Aigles de la Médina. Wax ci 11e journée Ligue française, fi mu toll nii nag ñu nga ca 72e minute, match bi dox ci diggante Marseille ak Auxerre. Marseille dañ ko mëne nag ci dëkkam 3 ball ci 1. Match bi jeexagul, xam naa des ci ñëwaat ci seen jotaayu xibaar. 11e journée Ligue anglaise ca Angleterre, programme ëllëg bi: Wolverhampton dina dajeek Southampton, West Ham Everton, Brentford Bournemouth 10 15 heures la. Crystal Palace di dalal Fulham, Brighton Manchester City, Liverpool di laale ak Aston Villa bu 20 heures jotee. Ndongo, bu ñu jógee ci wàllum football, ñu wax ci rugby, waaye fii nag soxna yi la, maanaam rugby à 7 la. Équipe nationale bokk na ca ña nga xam ne dañuy jongante ca kaan ba nga xam ne dina door ëllëg ca Gana lay amee nag. Gaynde yi Sénégal ñi ngi.